Macha Allah, mbokki Oustaz TV, gis ngeen ginnaaw julli gee, mbooloo yi tabaarakallaahu nii ñuy delloo nii ci seeni dal, mu nekk image yu daw yaram tabaarakallaahu. Ñi ngi ziar, na ngeen def? Ñi ngi ziar. Gis ngeen ni kaaba gi tabaarakallaahu, jumaa ji ci xaram bi, gis ngeen mbooloo yi nii ni ñuy ñibbee. Lii yëpp ngeen di gis di ay nit yoo xam ne ñi ngi bàyyeekoo ci jumaa ji doon julli di delluwaat ci seeni hôtel. Ba fa sa bët yem ay nit la. Te am na ñoo xam ne yeneeni mbedd la ñuy jaar, am na ñoo xam ne yeneeni yoon tabaarakallaahu la ñuy jaar ngir dem ci seen hôtel. Lii ñenn la rek ci ñoo xam ne ñi ngi jaar fii menn mbedd mu ñuy tuddee Jabalul Kaaba. Yoon wi mooy Jabalul Kaaba, mooy voie bi nga xam ne moom ngeen di gis, moom la ñuy wax Jabalul Kaaba. Beneen voie bële moom la ñuy wax moo jëm Umul Qura. Mbedd yi dafa am yoon tabaarakallaahu. Gis ngeen, bokk la ñi nga xam ne ci hôtel yi wër Kaaba gi lañu dëkk. Yi ay hôtel la yu wër Kaaba gi. Hôtel bële may zoom moom la ñuy wax Hilton, ba mu dendal di Kawsara, fa la montre bi nekk. Montre bi ñuy wax Màkka ci hôtel la nekk. Gis ngeen dëkkuwaay ba ca kaw yëpp tabaarakallaahu ay dëkkuwaay la. Gis ngeen mbooloo yi nii. Lii mooy image u l'islam tabaarakallaahu. Lii mooy tàngal xolu noonu lislaam yi. Ñi nga xam ne nii gëmuñu lislaam, bu ñu gisee lii moo leen di tiital. Waaye nag li Yàlla di wax ne muutu bi xaysikum, dañuy mer rek ba faatu. Waaye lii moom kenn kenn mënu ci dara. Ñii kenn forcé wu leen pour ñu jugee ko ci seeni réew ñëw fii fay ay millions. Pas-pas lañ ko defee, ngëm-ngëm lañ ko defee, bëgg-bëgg lañ ko defee. Fa tabaarakallaahu, su waxtu julli jotee ñëpp dañuy jugee ko ci seen dal yi ñëw fii njëkkante ngir bokk ca ñay jiitu ci jullikaay yi. Bu ñu noppee delluwaat ci seen dal. Lii mooy woy chaque jour ba keroog ñuy dem Munna, jóge fa dem Arafa, jóge fa dem Musdalifa, jóge fa sànniwaat seen jamra, jóge fi delsiwaat fii nga xam ne mooy Kaaba gi, def seen wëru farata muy tawaaful ifaada. Fa tabaarakallaahu, yàlla na lislaam wëy di féete kaw, yàlla na Yàlla nangul mboolem jullit yu fi ñëw fa tabaarakallaahu. Mu mel ne sëñ Samb, image yi yéeme na.
Waaw, yéeme na lool. Li kay moom dafa daw yaram sax.
Ndeysaan.
Moom dalay delloo si. Nga xam ni Yàlla rek moom rek moo am.
Wallaay ndeysaan.
Amul lenn loo xam ne mun na ko féete fenn.
Ndeysaan.
Ñu seen xol di naqari, seen xol di bon, ndax lii dañu sonal seen bopp rek.
Wallaay sëñ ñang, yéeme na lii moom, image la yu daw yaram.
Ah, li nga wax rek ni moto bi xay sikum. Kanam la jëm de.
Kanam rek la jëm.
Kanam la jëm, ndax ki ko yor moo nuy jëme kanam, moo koy jëme kanam. Kon nag nu doolee sant Yàlla rek.
Alhamdulilah.
Doolee bàyyi xel. Yal na Yàlla womat ci njaboot gi yëpp.
Amin, amin.
Ci barke Yonent bi sallallahu
alayhi wa sallam. Sëñ Diallo, lii yéeme na, ñun ñëwoon julli si, waaye gis nga image yi tabaarakallaahu.
Li kañ yéeme na, dañuy ñaanal bépp jullit rek. Nga ñëw ba gis lii rek, bokk ci lii. Dund ko. Di nga am yëg-yëg yoo xam ne kenn mënu ko wax daal. Ñuy ñaanal jullit yi rek ñu ñëw fi.
Ndeysaan, jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah, ñooñu ñoo bokk benn sàmbur ci hôtel bi. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax a baax, sant leen, gërëm leen. Ah.
Wax ndax sama waa kër yi.
Sa waa kër yi, waaw, ñoom ñëpp Yàlla nañ fi ñëw ak jàmm.
Mooy dëgg si ñoom.
Macha Allah, jërëjëf.
Ñoom it topp lislaam bi rek.
Incha Allah.
Tegu si siraatal mustaqim.
Bañ ko wàcc.
Lépp buñ ko wàcc mukk.
Alhamdulilah.
Lépp mën nañ ko am ndax loolu.
Jërëjëf Samb.
Incha Allah.
Kon Oustaz TV, jërëjëf. Waa Multazam Voyage, jërë ngeen jëf tabarakallahu. Lii yenn la rek ci ñu leen di jëlal ci yoo xam ne daf ñuy frappé ci dëkk bi fa tabarakallah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.